Ponk yi ñu nar a yaatal ci kanam tuuti, coppite gi ci wàllum yoon nekk na lu war a am. Maître Ousmane Seye moo wax lee lu ni mel, moom mi gis ni Conseil supérieur de la magistrature dañ ko war a yaatal, boole ci ay avocat, ay professeur de droit. Moom avocat bi it ni jàpp ni dañoo war a wàññi bu baax a baax lii di doole bu procureur. Avocat yu Amina Badiane ñoom dem nañu déposer ab plainte ci procureur de la République. La ñuy tuumaal, nee nañ ñooñu ñu plainte mooy di jéem a lor moom di Amina Badiane, di ko xupp wala sax di yëkkati ay kàddu yu dëggul, maanaam di ko sosal ak di ko saaga. Jàpp leen ni it am na yeneen soxna yu fas yéene dem ñoom it ca yoon kalaame ji ki jiite comité Miss Sénégal, ginnaaw Fatima Dione moom di Miss 2020 ne dañu ko sàkku ba mu jëlee ci ab ëmb. Beneen ponk ci xibaar yi, ca université Alioune Diop bu Bambey, étudiants yi dooraat nañu dem ca restaurant yi ginnaaw benn intoxication alimentaire bu fa amoon. Bâtiment bi ak lépp lu fay ndab désinfecté nañ ko. Fàttali ni lu ëpp daanaka 200 ci ay étudiants moom la yëf yi soxol. Ñi yëngatu ci wàllum xorom, li ñu bëgg mooy ab homologation prix du sel, maanaam njëgu xorom bi. État bu Sénégal taxaw ne lii la, ndax dañoo sonn tay at wu jot bu ñu amalee seenu xorom boobee ba noppi dañ koy jaayee ci ay njëg yu néew a néew. Premier forum national bi ñu jagleel xorom doon na am fële ca Kaolack. Ñaareelu pàccu xibaar yi dinañ dalal Pape Fara Gningue ci tàggat yaram. Bokk na ci li ñu nar a yaatal, président Macky Sall mi dalal tey équipe nationale football sourds-muets. Ñoom gaynde yooyu le dañoo jël CAN bi ci weeru septembre la woon fële ca Kenya. Ginnaaw bañ leen ziaraate ba noppi, Conseil supérieur de la magistrature bañ ko convoqué démb ca palais ba, la ca tukkee mooy ay coppite yu bëree bëri. Loolu moo waral ba maître Ousmane Seye ñëwaat ci table bi wax ci coppite yi ñu war a amal ci système judiciaire bi. Moom avocat à la cour gis ni conseil boobu dañ cee war a yaatal, boole ci ay avocat, ay professeur de droit ak ñeneen. Mu cay dolli ni procureur yi seenu doole dafa jéggi dayoo, faaw ñu wàññi ko, teg ca ku ca nekk boo nekkee ci ab poste waroo faa nekk lu ëpp 5 at. Moom maître Ousmane Seye moo doon ganu Infos Matin, ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Mooy Conseil supérieur de la magistrature, man ci ñi nga xam ne dañu ànd président de la République di ko jiite ci laa bokk, ministre de la Justice nekk vice président, parce que justice bi du magistrat yi ñoo ko moom, askan wee ko moom. C'est président de la République moom la askan wi fal, mooy nommé à toutes les fonctions civiles et militaires. Donc jaadu na Conseil supérieur de la magistrature mu jiite ko. Mais nag conseil bi ci boppam, composition bi, man d'accord naa ñu élargir ko, ubbi ko, nga xam ne ay magistrat rek duñ fa nekk, ñu boole ci avocat yi, boole ci professeur de droit yi. Procureur dafa boole, dafa bëri doole lool, te du juge, du àtte. Donc doole bi ñu ko jox dañ ko war a nangu ci moom, jox ko juge bi. Maanaam bu nit di ñaan liberté provisoire, bu procureur bañee, nañ bàyyi nit ki mu dem ba pare ñu def voie de recours bi. Procureur amul sañ-sañ di maye liberté provisoire, il faut ñu créer le juge de la liberté. Procureur mënul nekk ci poste pendant 10 at, bu yàggee dafay mel ni moomeel moom poste bi. Donc amoon na benn projet bu ñu doon def ne waru fa def lu ëpp 5 at, maanaam poste yi nga xam ne moo nekk ci magistrature, muy procureur général, du procureur de la République, du doyen des juges, ñu yemale ko ci 5 at, doo fa def lu ëpp 5 at. Dina tax ba dina fexe ba xale yi nga xam ne ñoo nekk magistrat mun a accéder ci poste yooyu. Mais bu fekkee ne mag ñaa fa toog, du ñu bouger, def fa 10 at, 15 at, loolu dafay bloquer jeunes yi, dafay bloquer promotion jeunes yi, te dafay tax foo yàgg rek dafay mel ne yaa ko moom. Donc vraiment il faut de l'alternance au niveau des postes de la magistrature.
Ñu des ci wàllu yoon ak coow li fi yeewu semaine bale weesu ci élection Miss Sénégal. Amina Badiane moom mi jiite comité Miss Sénégal boobu te ñëpp tufli ko, moom jiitu na leen ca yoon, ndax ay avocat dem nañu plainte ca procureur de la République. Nee nañ la ñuy tuumal ay nit mooy di leen sosal ay yëf yu amul. Ñoom ñan nit lañu? Ñoom la plainte boobu looy soxal ak yan chef d'accusation la? Leeral yi ak Marcel Farba Marouna.
Depuis ba mbiru sàkku bu jëm ci Miss Sénégal 2020 jibee, Amina Badiane day daal di saisir justice. Moom mi ñu tuumal ci boobule dossier te doon ku jiite comité organisation Miss Sénégal daal di porter plainte ci kanamu procureur démb lundi. Ci document bi ñu jot, ñu ciy xamle ne daa am ay nit Yuy yëngu ci association malfaiteur yu ci bokk. Ñooñu le ay xibaar yu dul dëgg la ñuy fësal te yoon da koy considérer comme infraction, bu ñu sukkandikoo ba tey ci document biñ jot. Plainte bi nag day viser ñii di Mariama Kébé, ñu gën ko xamee ci Mamiko Koko, Kader Gadji ak plainte contre X. Chef d'accusation yi doon mise en danger de la personne d'autrui, menace de mort, diffamation ak injure publique, diffusion fausse nouvelle ak association malfaiteur yi nga xam ne yoon da ko prévoir réprimer, comme ci article 238 et suivant, 255 à 257, 258 à 264, 290 et suivant ci code pénal sénégalais.
Sel am na ay soxna ñu leen di woowee ay féministes. Ñoom nag ñu ne ñu ngi jàppale ñooñu ñu tudd sànq, lu ci mel ni Mamiko ak ñeneen, ba tamit fas yéene nañoo dem kalaame yoon Amina Badiane ëllëg. Amina Badiane mi nga xamante ni Fatima Dione di Miss Sénégal 2020, ba mu waxee ni dañ koo sàkku ba noppi mu jëlee ci ëmb, daanaka laaxaale na ko ci kàddu yooyu le mu yëkkati. Ñu dem ca Bambey, ca université Alioune Diop ba fa nekk. Amoon na ab intoxication alimentaire bu laal ay étudiants bés yi weesu, waaye yëf yi dafa mel ni nekk na seen ginnaaw, ndax restaurant ba dem nañu désinfecté ko. Waa service d'hygiène ñoo def lu ni mel ak lépp lu ñu fay jëfandikoo ci wàllum ndab. Lu toll ci 200 daanaka ci ay étudiants ñoo amee woon jafe-jafe yooyu. Liet na Amdiatou Sarr bu service d'hygiène ba fa daal dina cay profité sax nag ngir joxe ay tegtal foofu lee, rawatina ci wàllum wér-gi-yaram. Babacar Diouf.
Restaurant universitaire bi nekk ci Bambey mën naa tijjiwaati buntam, jox lekk ñi nga xam ne ñooy étudiants yi. Service d'hygiène moo ko xamle. Lieutenant Amdiatou Sarr mooy chef service d'hygiène bu Bambey.
Ñu liggéeyu kaaraange, risque plongée boo xam ne dafa am risque boo xam ne risque potentiel la pour mën a wàll nit. Am na solution dosage bu ñu naan 0,5 degré colorimétrique. Donc boo ko defee mélange, foo ko pomper, mën nga am yaqin gu rafet ne donc jafe-jafe di da ca mën a ñàkkatee ne.
Loolu yi nag gannaaw bi nga xam ne am nanu opération de désinfection, maanaam seetal barab ya boo xam ne ni ay agent def nañ ko.
Mën na jóge ci nit ki nga xam ne d'abord moom mooy defar ñam bi, mën na jóge ci ñam bi, mën na jóge ci milieu bi nga xam ne aussi foofu la ñuy defaree ñam bi. Maanaam nit ki bu dee amul visite médicale, liggéey si feebar, am lu mel ne fièvre typhoïde, am diarrhée, am dysenterie, donc ba pare moom signalé wul ne dafa feebar, nekk di liggéey, donc kooku mën na wàll ñi mu jokkalanteel ci ñam bi yëpp. Donc pour man defe naa loolu moom moo ci amoon solo ñun aussi ci suñu.
Service d'hygiène, ginnaaw enquête bi mu def ak sommation bi nga xam ne joxoon na ko gérant restaurant bi, xamle na ne am na digtal yoo xam ne ni joxe na ko.
Comme ñi ngi fi nga xam ne dañ fiy liggéey, dafa am loo xam ne moom la leen service d'hygiène sas ci article 49 bu code de l'hygiène, mooy dañu am war a am visite médicale pour jënd. Donc bu ñu leen di servir ay mets aussi, dafa war a nekk ay ñam yoo xam ne ñam yu sell la, mais ki koy liggéey d'abord dafa war a nekk ku xam ne ci ay cëram sell na, ci santeem aussi sell na. Donc au delà de ça aussi, ginnaaw loolu jox nañ ko yeneen kaaraange aussi, mu bàyyi xel ci mbalit mi nga xam ne da koy dajale.
Li wér te wër mooy étudiant Bambey yi xalaatatuñu mukk dund li nga xamante ni moo di intoxication alimentaire bi ñu amoon ci campus universitaire bi.
Ci wér-gu-yaram ba tey, waaye ci wàllum xel, fële ca diwaanu Ndar am na ay professionnel, maanaam ñu ci yëngu ak ñu nekk foofulee di def seen kéem kàttan ngir ñi amee ay jafe-jafe ci wàllum xel ñu gën leen a mën a taxawu. Psychologue bi di Aboubacar Diakhaté mi doon amal ab conférence foofu ca Ndar, dellu si waat na ci lan moo koy sabab yenn saa yi. Junj na sax li fi xewoon fan yële weesu fii ci Ndakaaru, ab médecin bu faat ay doomam ba noppi faatu ca. Mu ne lu ni mel faw ñu def ci gëstu bu am solo ngir lu ni mel bañ a amati ci réew mi. Reportage Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ci Ndar ñi fi doon waxtaanee jafe-jafe bi am ci ñi nga xamante ni dañu am feebaru xel, la koy waral ci xalaatu psychologue bi di Aboubacry Diakhaté bokk na ci nañ leen di bàyyee di leen di toroxal wala bokk ñu leen di ñàkkal fayda.
Ñàkk xel mi mooy rejet bi bokk na ci ak stigmatisation bi, maanaam topp nit, beddi nit, ah wala nit ki nga xamante ne dafa ñàkk liggéey, nit ku ñàkk liggéey wala nit ki nga xamante ne amul liggéey wala nit ki nga xam dañ koo beddi, loolu lépp mën na indi ay problème mu feebaru xel.
Ñenn ñi la ñuy dund seeni biir kër yi moo tax ñu koy am. Moom psychologue bi di fàttali docteur bi faatoon ay doomam ba pare daal di xaru.
Et puis ñu bañ a nekk di wax nii pour wax, parce que c'est des questions très complexes. Je pense que à l'avenir lii yëpp dañu jàngal ñun ñëpp ñu mën a xam naka la ñuy comporter woo vis-à-vis de nos épouses, vis-à-vis de nos enfants.
Ci diwaanu Ndar ñi fi am feebaru xel dafa bare, ñoom ñuy yëngu ci wàll wi ni kon force ñu amal ay l'enquête.
Au niveau de Saint-Louis, ñu gën a mën a defee étude peut-être wala enquête buy permettre ñu gën a mën a am une vision par rapport au nombre de personnes yi nga xam ni Elles sont concernées par rapport à la pathologie mentale.
Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci autorité yi, par exemple tey réseau bi.
Ñam feebaru xel nag, état bi la mu cay def néew na, te naam war na leen gën a mën a dooleel, mooy xalaatu Samsedine Badji, point focal réseau santé mentale ci région bi.
Feebar xel amul pratiquement programme bi koy financé, ce qui fait que donc état bi, malgré que bëgg na, mais am na ay difficultés pour gérer cela.
Diwaanu Ndar géej nag, ci mbedd mi dañu gis ni bis bu ne ñi am feebaru xel day gën a yokku. Réseau santé mentale bi nekk ci région bi nag nee na état bi da ci war a gën a taxaw ngir mën leen jàppale.
Ca Ndar boobu, ministre Mansour Faye nee na 23 ci weeru décembre TER bi dina tàmbalee daw ci raay bi. TER bi nga xamante ni jotoon nañ ko ci atum 2019 ak coow lu rëy sax. Ministre bi ñu dénk infrastructure ak dem beeg dikk bi ci jaww ji ne ci suuf si, ngeen baal ma, ne 23 ci weeru décembre boobule dinañ ko respecté. Mansour Faye la ñuy déglu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Waaw, TER bi moom, comme ni ma ko doon waxee, engagement président de la République la woon. Wax nañ ko, waxaat ko, nee na TER bi avant at mi di jeex, bu neexee Yàlla, dana daw. Léegi nag jàpp nañu jour bi, parce que lépp pare na ci TER bi, lépp la pare na, te essais yi ñu ngi ci, pare na, marche à blanc commencé na, amul ci benn problème pour le moment, macha Allah, sant suñu moom ba nga xam ni la date du 23 décembre, bu neexee Yàlla, mooy la date inaugurale du TER, parce que instant boobu lañ koy ubbil public bi, ñu mën cee dugg di ci yàq seen soxla diggante Dakar ba Diamniadio.
Ñi yëngatu ci wàllum xorom, ñoom nag dañoo bëgg xorom boobule at wu jot gouvernement bi ne lii lay jar, niñ koy defee ci gerte bi ak yeneen, ndax sonn nañu, tàyyi nañu ci at wu jot seen 500 000 xorom yooyu ñu koy jaayee ci ay njëkk yu ñàkk fayda. Ñoom producteurs yi amal nañu forum bu njëkk bu ñu jagleel xorom ca diwaanu Kaolack. Pambay Diaw ak Faly Gueye.
Ñi nga xamante ni ñooy produire xorom nee na liñ bëgg rek mooy ñu homologué prix xorom bi, ndaxte ñoom jàpp nañ ne ngir rek ñu relancer secteur boobu nga xamante ni ay nit ñu bëri ñoo ciy liggéey. Pape Amadou Mbodj, initiateur u Forum national du sel, di xamle ne mënatunoo wéy di jaay xorom si prix yi nga xamante ni moom lañ koy jaayee.
Mais sel bi, ñun ñii mën nañu wóor ne bay nañu 500 000 tonnes, lu leer. Loolu tey jii nag, su fekkee dafa leer ci wàllum économie, loolu noonu war ñu ko bàyyi, war ñu ko sàggane. Ba pare wax état ne ko état suy jaay gerte di ko jaay yeneen, dafa am ay prix yoo xamante ni dañ koy jël homologué ko. Il est temps que tey jii ñu si sel bi ñu am des prix homologués, te yaakaar naa ni suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu te pour que ñoom ñu mën ci am li nga xamante ne tey jii moom mooy seen économie, am ci richesse.
Beneen défi bi nga xamante ni nag moom la producteur yi bëgg a relever mooy fexe ba 500 000 tonnes sel yi nga xamante ni moom la ñuy produire ci at mu nekk, lépp ñu daal di koy iodé, ngir nag objectif boobu rek ñu mën koo atteindre. Producteurs yi di sàkku ci état mu jàppale leen.
Fii ak l'an 2025, l'an 2035, bëgg nañu 500 000 tonnes yu ñu def yëpp ñu mën ko iodé. Maintenant objectif bi nag mënuñu ko remplir si première édition. Dañu jéem ba état bi wax ak ñoom ne leen ñii kat suñu papa yi, suñu yaay yi dañoo bokk ci chaîne bi. Il est important que état bi jàppale leen. Ñii nga xamante nekk Fatick, Kaolack, il faut que amuñu am ay unité de lavage.
Forum national bu sel bu njëkk bi nga xamante ni daal di nañ koy amal fii ci Kaolack, ñii di yëngu ci wàllum xorom si nag daal di waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ am ci secteur boobu. Jafe-jafe yi nag bokk na ci nan la ñuy def ba seen production bi ñu gën koo mën a jaay.
Ngir waajal bés bi ñu jagleel càmm fii ci réew mi, 27 ci weeru novembre, démb amaloon nañ leen benn gëstu ci centre zootechnique ba ca Daara. Tey jile nag ca laboratoire bu mucc ay ba fa nekk moom lañ leen di wax. Laboratoire boobule day defar ay vaccin, ay ñaq ñu jagleel ko jur gi, moo xam nag la, xar wala bëy. Reportage foofu ca Daara Jolof, Mamadou Moustapha Ndiaye ak Idi Thiam.
Centre de recherche zootechnique bu Daara am na ab laboratoire bu mucc ayib ñu fay defaree ay vaccin yu ñu jagleel jur gi.
Daara Jolof mu ngi liggéey trois types de vaccin. Muy Pasteurellox, mooy vaccin bi nga xam ne nii mu ngi jëm ci nag yi, moom mooy xeex feebar bu ñuy wax la pasteurellose. Mu ngi produit également un autre vaccin de type Pasteurellade, boobu mu ngi jëm ci jur gu ndaw gi. Mu ngi produit également beneen type de vaccin ñu koy wax Anabot. Anabot boobu mu ngi jëm ci wàllu nag yi, moom mooy xeex feebar bu ñuy wax le botulisme. Waaw, mais laboratoire Daara bi yemul foofu rek. Am na personne qualifiée, am na ay personnel bu xarañ, am na équipement aussi bu doy boo xam ne ni permettre na ko mu mën a produire yeneen xeeti Feebar, yeneen xeeti vaccin.
Ki yore barab bi dañu xamal yoon wi muy jaar moom ak ab équipe am ba defar vaccin yooyu.
Waaw, am na salle boo xam ne nii, salle boobu ñu ngi ko tuddee salle bu ñu préparer milieu yi ak bu ñuy stériliser matériel yi. Foofu noonu la liggéey bi di démarrer. Bu ñu jógee ci salle boobu noonu, dañuy ñëw ci salle de culture, mooy salle bi nga xam ne nii foofu la ñuy cultiver bactéries yi. Avant ngay jógee ci entité bi, ci compartiment bi nii, il faut ça da nga wóolu ne yow produit bi nga am non seulement set na, lu nga ji rek moom moo ci nekk, waaye amul benn contaminant, en plus riche na. Donc am neen moyens yëpp yu ñuy permettre ñu mën a contrôler loolu. Bu ñu ko contrôler na ba pare nag, la ñuy doog a jàll nag ci appareil bu mag benn muy biofermenteur, nga xam ne moo ñuy permettre ñu mën a produire ay millions ci ay doses.
Laboratoire bu centre de recherche zootechnique bu Daara te ñu bari umpale ko ci mim réew, mooy ñaareelu laboratoire bi defar ay vaccin jagleel ko réewum Sénégal ak yeneen réew yu nekk ci sous-région bi.
Buñ comparé par rapport aux années 80 ay aux années 90 à aujourd'hui, mën ne wax ne vraiment am na niveau boo xam ne nii bu satisfaisant la. Avec acquisition biofermenteur, nga xam ne c'est un équipement de haute pointe, mu ngi ñuy permettre ñuy produire ay millions yu bëree bëree bëri bëri ci ay doses, bu nga xam ne nii demande yëpp ñu ngi koy mën a honorer à temps. Parce que tey boo demee ci pharmacie vétérinaire yi, da nga fa fekk vaccin yi ñuy defar fii nii.
CRZ bu Daara ñu tabax ci atum 1948, mi ngi tàmbalee màggat. Sàmmkat yi di sàkku ci kilifa yi ñu defaraatal leen ko ba càmm gi gën a mën a ñoŋ fii ci zone sylvopastorale.
DER ak li muy woowee nano crédit am na ñaari point yu mu taxawal fële ca Tambacounda. Dina tax ba ñuy financer nit ñooñu le jàppee ko 30 000 ba ci 300 000 daanaka. Ñu ne it am na benn ligne de crédit bu ñu fa taxawal ngir jeune diplômé yi te amuñu ab liggéey. Moom Pape Amadou Sarr ci boppam moom moo ko wax. Dañuy dem Tamba fekk ji fa Moussa Oumar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Tambacounda, lu toll ci 70 millions ci suñuy koppar mooy li nga xam ne jot nañ ko financé soxna yi ak waxambaane yi. Loolu nag aju ci li ñuy duppee nano crédit. Nano crédit nag mu nekk benn poñ boo xam ne daal waa Délégation générale à l'entrepreneuriat rapide, DER, ñoom nag ñoom ñoo ko fa indi marché central au poisson ak ci Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture.
Nano crédit dina tax nappkat yi, sàmmkat yi, baykat yi ak femme transformatrice yi ñoo am accès crédit. Nano crédit mooy financement bu bees bu président Macky Sall jagleel jigéenu Sénégal ak ndaw yi, nga xamante ni financement yi 50 000 francs la tàmbali ba 500 000 francs. Boo ko remboursé, nga doublé mbaa nga triplé. Si lay nekk di nga mën leb foofu, remboursé si ba pare, ñu defal la si CMU ak assurance ba nga xamante ne boo amee problème, loolu dina la tax nga faj yow ak seen njaboot. Soobee Yàlla, décembre, janvier, ñun DER nañ ñëw liggéey ak ñoom pour wàcc leen, jàppale leen ngeen am chambre froide, usine de glace ak comme camion frigorifique. Mais éventuellement mën nañ xool sax ak préfet pour ñu am pouvoir fii Tamba pour si nen bi, pour que ñu bañ a di importer nen bi tout le temps bu jóge région bi.
Am na nag benn prox ndoll boo xam ne ibbi nañ ko jagleel ko waxambaane yi nga xam ne dañu jàngoon ba jot seeni lijaasa. Ñooñu nag ñu ibbi leen ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree danañu jot financement ngir nag ñu amal ay micro entreprise, mën a amal seen bopp xëy, li ñuy duppee auto emploi.
Démb nag njiitu réew mi di président Macky Sall dalal na xalif bu Ñaseen di Cheikh Mahi Niass. Démb la ko dalal, ni ngeen ko gisee ci image yooyu noonu ca palais présidentiel. Du ñàkk dinañ ko yaatal ci yeneen jotaayu xibaar, ñu seq waxtaan bu yaa ñoom ñaar. Ñu dalal Papa Fara Ñing ci xibaaru tàggat yaram yi. Papa Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata, am mbégte ànd ak yow ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf. Xibaaru tàggat yaram dañ koy dooree ak gaynde sourds-muets yi. Tey jii njiitu réew mi dina leen dalal ginnaaw jaloore bi ñu def.
Ginnaaw jaloore bi nga xam ne def nañ ko ci weeru septembre mu nekkoon fële ca Kenya, moom moo nekk nag championnat d'Afrique bi nga xam ne moom moo njëkk. Tey bu 4 waxtu jotee la leen jiiti réew mi fa seene dalal. Ci loolu ñu déglu ki nga xam ne nag moo nekk seen entraîneur, nekk Aziz Dieng, moom mu jiite mbir yi, mu xool naka la mbir mi demee ak tamit nan lañ am ci yëg-yëg bi leen jiitu réew mi dalalee.
Sentiment bi ñu ci am donc lu nekkul leneen lu sentiment donc boo xamante ni mbégte la ak bànneex, ndax dem ci joŋante boo xamante ni mosuloo ci teg sa tànk, daje fa ak ay équipes yoo xamante ne ay équipes yu mag la, lu mel ni ay Égypte, lu mel ni ay Mali. Ah donc tey ji nga ñëw jël raay bi donc seen kaw, donc vraiment mënuñu am lu dul maanaam mbégte. Voilà li président def tey nag, def ko dafa lu dul vraiment donc mottali yéeneem, ndax bi kenn gëmu équipe nationale Sénégal bi, moom moo ko gëm.
Ndax jamono ñuy nekk en pleine réunion de crise pour décider 18 personnes yi waroon dem, kan ak kan moo war a dem, ci la ñu woo téléphone, vraiment laaj ñu lan mooy suñu jafe-jafe, ñu wax ko comme tout bon Sénégalais. Voilà, donc mu ne ma donc je vais prendre toute l'équipe en charge. Waxuma sax les 40 yi nga doon proposé, mais je vais vous donner 43. C'est ce qu'il a fait. Vraiment yóbbu ñu, jox ñu yóbbal ba pare aussi di suivre équipe bi pas à pas. Def conseil des ministres la wax ay ministères nañ taxaw dem équipe nationale sourds-muets bi. Comme xam nga ni affaire équipe handicapé moom, c'est maanaam question boo maanaam ministère yëpp ñoo ci war a yëngu. Voilà, donc mu demande ministère yëpp, képp ko ci xam ne war mën na taxaw équipe nationale moo taxaw ko.
Mu nekk noonu Aziz Dieng, moom moo nekk coach su Lion sourds-muets yi. Gannaaw Coupe d'Afrique bi naata, ñoom nag ñooy représenté Sénégal ci Coupe du monde 2022 bi nga xam ne mooy am fële ca Brésil.
Incha Allah, Pape Fara, léegi dañuy jàll ci résultat première journée Ligue 2 yi.
Ligue 2 yi nag mu nekk jongante yu am solo yoo xam ne nag jotoon nañ joué ni ki dimanche bi, waaye ci altine bi nag dañoo amal jongante yi. Benn bi ñëpp ràññee ko doon ko dem xaar, diggante Stade de Mbour ak Union Sportive bu Ouakam. 2 buts à 1 la Stade de Mbour mujj gagné. Mun nañ ko tuddee sax match de la réconciliation gannaaw jéyee ji fi amoon, ñu juboo ci seen biir. Renaissance nag moo gagné Sonacos 2 bal ci 1. Ñaari équipe yooyu sax mu Stade de Mbour ak Renaissance, jamono ji naata ñoo nekk ci bopp classement bi.
Léegi dañuy wax biti réew, n'est-ce pas, ak Ligue des champions wala?
Waaw.
Ak cinquième journée bi.
Muy juróomeelu bëccëg bi, bu 17h45 jotee ci poule E bi, Dynamo Kiev ak Bayern Munich ñoom ñooy daje. 20h nag FC Barcelone ak Benfica. Barcelone nag faaw mu gagné ngir mën a bokkaat ci course yi, ndax nag ay défaites yu métti la tegle bi la yoon nag ci ñaari tour yi amoon nay ndam. Ci groupe F bi foofu liñ ci mën a jàpp, Villarreal ak Manchester United dafay teel a commencé, bu 17h45 jotee lay doon, waaye 20h Young Boys de Berne ak Atalanta. Groupe G bi, FC Séville ak Wolfsburg, Lille ak Salzbourg. Lille tamit faaw mu gagné ngir mën a yaakaar qualifié ci deuxième tour bi, 20h lay doon. Liñ koy jeexale moo nekk groupe H bi, Chelsea ak Juventus moo nekk choc bu mag bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar. Beneen jongante bi, Malmo ak Zenit Saint-Pétersbourg.
The best, Pape Bala, Pape Fara, Pape Fara, the best mooy daanaka ñi gën a xarañ, n'est-ce pas? Finaliste yi xam nañ ko.
Waaw, ñi gën a xarañ ci joueurs yi, ndax nag daanaka tànn nañ lu bëree bëri, waaye nag 10 ñoom ñoo ci des. Ci 10 yooyu nag, xam nga ne Lewandowski moo ko jëloon. Moom nag ci at bi day dugal lu toll ak ay 40 bii wala lu ko ëpp. Mais nag boo moytul nee nañ moom moo koy jëlaat, waaye nag mu ngi koy xëccoo ki nga xam ne moo ne Cristiano Ronaldo ak Mohamed Salah. Waaye gis nañ na tamit doomu France yi bokk nañ ci, di Benzema, Mbappé ak N'Golo Kanté, waaye nemmeeku nañ ci Neymar, Messi, Haaland, Jorginho ak De Bruyne.
Ci meilleur gardien yi moom, Edouard Mendy bokk na ci ñu ñu nominé.
Waaw, juróom lañu jamono ji gannaaw bañ tànnee woon ñu bëri. Moom Edouard Mendy bokk na ci juróom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a xëccoo final bi. Trophée boobu nag moo nekk góol yi gën a xarañ, ñu tuddee ko trophée Lev Yachine, nekkoon góol bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ñi nga xam ne yàgg nañu suivre lii di football. Waaye Edouard Mendy nag jàpp nañ ne am na chance yu bëree bëri ngir gagné ko. Ndax naata moom moo nekkoon meilleur gardien ci wàllu Europe bi. Moom tamit moo jël Ligue des champions yi, jël coupe vainqueur de coupe, jël championnat d'Europe bi tamit, nekk ci meilleur gardien ci at mi. Waaye moom ci 60 match yu mu joué ci Chelsea, 35 yi kenn dugalu ko dara, clean sheet lañ koy tuddee. Kon loolu moo tax nag ñu yaakaar ne doomu Sénégal bi mun na am chance mu nekk meilleur gardien d'Europe jamono ji.
Ñu jël ko, voilà, dañuy changer léegi discipline, Pa Fara, wax ci basketball ak tournoi monté bu jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi, ndax jamono ji yëpp ci tournoi yooyu la ñu nekk, waaye jàpp nañ Guédiawaye Basket Academy, ci suba maa ngi lay dégg ci Info Matin, moo nekk GBA bi ak Flying Star. Ñoom jamono ji am nañ seen ticket ngir dem nag ci équipe yu mag yi, ndax ñoom ñoo gagné Union Sportive École Polytechnique bu Thiès nag 67 à 43. Keneen ki gagné Pikine Basket Club 57 à 40. Final bi nag tey ci ngoon lañ koy def, ñu xool seen diggante kan mooy gagné ca Marius Ndiaye 17h30. Waaye ñaari équipe yooyu di GBA ak yi di Flying Star, ñoom jamono ji yéeg nañ ci équipe bu mag ñi ci wàllu basket ci jigéen ñi.
Ay ca ñu jeexalee léegi ak marathon Eiffage beeg ki jël raw gàddu gi ci handisport.
Waaw, ñoom tamit ci la ñu bokkoon naam, ñi nga xam ne ñeneen ñi di valide yi bokk nañu daal di daw. Ñoom waa handisport yi tamit wane nañ seen bopp ci jongante yooyu. Dañ ciy teewlu El Hadji Malick Ndiaye, jafe-jafe yi ñu am ak préparation yi, ci micro Amadou Ba.
Dund ko ak fierté, ndax c'est vrai que amuñu woon assez de temps de préparation.
Waaye quand même def nañ li war, ndax sport moom boo ci yàggee rek, defe naa ak expérience bi ngay am ak yooyu yëpp dina la permettre lépp loo xam ne, c'est-à-dire si domaine boobu la dem rek, nga mën cee participer ak comme il le faut. Donc course bi yombul woon, ndax cette fois-ci dafa jël dimension internationale. Am na ay Burkinabé yoo xam ne ñëw nañ daw ak ñun, ñu leen ciy remercier tamit ci seen participation. Donc biñ déparé xawoon na metti tuuti, ndax nekkuñu woon très en forme, dafa teeloon, échauffement bi doyul et tout. Mais biñ demee 10 ba 15 minutes lañ commencé retrouver suñu rythme. Bon, biñ dawee ba nga xam ne retour moo des, desee 10 wala 15 kilomètres ci lañ attaqué. Après daal di leen bàyyi suñu ginnaaw daal. Waaw, daw arrivé ak fierté, di sant Yàlla bu baax.
Ay lay wuyoo, kooku moo gagné naata semi marathon bi, maanaam 21 kilomètres. Daanaka looloo gënoon fës nag ci xibaaru tàggat yaram bi ci 13h.
Merci beaucoup, jërëjëf Pape Fara Gningue, sant ko gërëm ko. Léegi dañuy dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li yëglekaay yi xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Magistrature réew meeg ni ñu ko tëggee, daanaka mboolem yéen kay ñu xëyandool moom la ñu xëya ubbi L'Observateur. Ndajem Conseil supérieur de la magistrature gi ñu doon séntu ak doon ko xaar bu yàgg ba léegi, journal bi nee nañu def nañu ko démb ci ngoon ci teewaayu président de la République Macky Sall. Fa la ñu jëlee dogal yu bari ñeel magistrature gi. Serigne Bassirou Gueye ma ne woon procureur de la République jóge na fa, ca présidence de la République fa la teere, Amady Diouf moo ko fa wuto. Omar Maham Diallo jël place ndéem si Yàlla Samba Sall mi ne woon doyen des juges. Ñu jël Lansana Diaby mi jiite woon parquet général yóbbu Cour suprême, indiwaat Ousmane Diagne mu wutu ko ca parquet général. Yéenekaay bi nañu kii di Abdoulaye Ba mooy léegi président tribunal grande instance bu Ndakaaru, Cheikh Ba mooy président tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Le Quotidien nañu néeg bi ngank doxinu yoon ci réew mi ak bale jaar na ci seen kaw démb. Omar Maham Diallo mooy léegi doyen des juges. Serigne Bassirou Gueye mi ne woon procureur de la République wàcce nañu ko ba jël yóbbu présidence, jël Amady Diouf teg place am. Ousmane Diagne la ñu def procureur général ca cour d'appel bu Kaolack it. Yéenekaay bi nee nañu bari na ay coppite yu fa am. Leneen lu am nay dogal tukkee ca ndajam Conseil supérieur de la magistrature ga, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci Souleymane Téliko mi teere ji Tamba. Les Échos, Rewmi Quotidien ak La Tribune bokk bindandoo ci seen xët yu njëkk ne chamboulement digwëlbati am na ci magistrature réew mi, te njiit réew mi Macky Sall moo fa jaar. Li am ci magistrature réew mi, Sud Quotidien nañu bu dooni carte la ñu ne Macky Sall baatare waat na ko ba kupp fay. La Sénégal nañu président Macky Sall yëf yi la gësam. Ci xët mu njëkk journal L'As ci la ñu jàngee ba tey ne Absatou Babou moo jiite léegi cour d'appel bu Thiès. Soleil national ak journal La Témoin bokk ñoom it nu ñu xibaare dogal yi bàyyeekoo démb ci ndajem Conseil supérieur de la magistrature gi. Ni ñu ko bindee moo di mouvement gu yaatu la ñu nemmeeku ci biir magistrature bi. Soleil national dolli ci di ñu benn bennal pal ya fa am ak nañu tëddee. Ousmane Diagne procureur général, Amady Diouf procureur de la République, Omar Maham Diallo doyen des juges. Juge Souleymane Téliko mi teere ji ca Tamba, Source A mi ngi ñuy xibaar giita ngas gu mu fi giita ngas ak ministre de la Justice maître Malick Sall. Téliko di ko xamal ne amul dara loo ma mën a toppee, defuma dara lu jaarul ci yoon, sama liggéey mësuma jóg ci di ko defee ni ma ko yoon sante. Source A nañu ministre de la Justice, garde des Sceaux, li mu tontu ci affectation bu Souleymane Téliko moo di ca Tambacounda dañu fa soxla ay nit yu am expérience. Walf Quotidien nañu Macky Sall gësëm na magistrature réew mi. Journal bi mi ngi ñuy fàttali ne kii di Serigne Bassirou Gueye ca palais de la République fa la mujjee. Journal La Mandat ne ko ndokk nangelawam nangu jóge gi Serigne Bassirou Gueye jóge ci toggu procureur de la République. Yéenekaay bii di La Mandat mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne gisee su ci lu ñuy rëccu. Journal L'Info xëy ak ñun ci 8 at yi mu doon procureur de la République moom Serigne Bassirou Gueye ak dossier yu mag yi jaar ci ay loxom. Yéenekaay bi jukki ci dossier bu Karim Wade, bu Aïda Ndiongue, boobu Khalifa Ababacar Sall, mbiri pétrole bi ba ci massage Adji Sarr beek Ousmane Sonko ba. Moom Ousmane Sonko moomee sax bokk na ci ñi Seydou Gueye xëy ci xët mu njëkk Vox Populi. Porte-parole APR bi di Seydou Gueye nee na Ousmane Sonko mënul di bàkk ko patriote bu nuppi du ko doxee du ko waxe, ndax foo ko fekk ci fit nag fippook faste sikkim rekk ci lay dox. Ñu dox dellu ci Source A fekkaat fa beneen kàngamu APR mu di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Diouf Sarr mi waa Benno Bokk Yaakaar tànn teg ko ngir mu doon maire de Dakar, mi ngi watal waa Yewwi lu rëy ci biir journal bi. Abdoulaye Diouf Sarr nee na saaga yàkkamtee xeex la. Bu ñu yeggee ci ngoonuk 23 janvier 2022 ci la ñuy xamee ne saam ñaata la ak benn ñaata la duñu benn. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu mu doon def ak jigéeni Benno Bokk Yaakaar yi ci njiital ministre de la Femme, présidente Mouvement national des femmes Benno Bokk Yaakaar, fa la xamle moom Abdoulaye Diouf Sarr ne muy Barthélémy Dias ji Ousmane Sonko di ñu ñu àndal nañu xam ne wax ji du làmmiñ wu rëy wala wax ju rëy. 2009 ba léegi ñoo fi nekk, nañu wax askanu Ndakaaru lan mooy seen bilan, lan la ñu fi def ci wàllu désencombrement, lan la ñu fi def ci wàllu aménagement du territoire, lan la ñu fi def jëmee ci accompagner ndaw ñi mbaa jigéen ñi ci seeni projet. Projet bu Kabirou Mbodj mi bëggoon a jënd opérateur téléphonie bii di Tigo, li ko yàq moom Kabirou Mbodj ci jëmi boppam mi ngi koy wax ci waxtaan yu mu séq ak wàllu Observateur. Kabirou Mbodj nee na benn waay bu fi ne woon premier ministre fii ci Sénégal moo ànd ak gorom bu góor def seeni maguy ba xañ ma Tigo.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant ko, gërëm ko. Naka noonu yéen ñi àndoon ak ñun, rédaction bi di leen dig daje bu 19h30 jotee, incha Allah, ci yeneen xibaar. Dañuy bàyyi Pape Cheikh rek mu eggali Midi Plus. Pape Cheikh.
Dama lay defaral kër bu ndaw.
Bu mag la kay.
Après ma waaw, xel bi moo dem.
Parce que dama kër bi dafa mag, ndawul. Kër bu mag la.
Dama bëggoon wax kër bu mag ak benn bisu bu nganda.
Merci.
Boo xam ne dama koy wëndeel, après ma sànni ko mu fekk la ci plateau bi nga nekk.
Jël naa ko, merci.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax Naata, ngërëm ñeel itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Naata wax na ko léegi, dig daje bi ak ñoom ca kanam lay doon ci Soir d'info.